Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw.
Jërëjëf.
Ñun yaay sunu tiitar, sang yaaram.
Sang yaaram.
Ñi la bëgg te gëm te la raw, ñi la safoo dunu daw.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñun yaay sunu tiitar, sang yaaram.
Sang yaaram.
Sëriñ Saaliw lanu am.
Jërëjëf.
Laqul xolub ku ko xam.
Jërëjëf.
Mooy leer googe daj fu ne yaaram.
Fu ne yaaram.
Lamu doon lameñ tudd ko.
Jërëjëf.
Ci xiyaas yi xel daju ko.
Jërëjëf.
Loo jiiñ mu tiim loolee lépp yaaram.
Lépp yaaram.
Waxandeem jëli fa desoon.
Jërëjëf.
Bamba ngoor na pay ya disoon.
Jërëjëf.
Moo dem del seen nenu may Saaliw.
May Saaliw.
Cant gi nañeel ki ko moom.
Jërëjëf.
Moodu Mbàkke yaa di boroom.
Jërëjëf.
Yaa tax ñu taaral njortu fa yaaram.
Njortu fa yaaram.
Li katan xamul nga nu jox.
Jërëjëf.
Li pëseef mënul nga nu jox.
Jërëjëf.
Yaa gaawal dox yépp fa yaaram.
Lépp fa yaaram.
Sëriñ Saali woy aji bay.
Jërëjëf.
Ki njëlal na ñépp ma way.
Jërëjëf.
Suural nga reggal ñépp fa yaaram.
Ñépp fa yaaram.
Sëriñ Saaliw dee su ko am.
Jërëjëf.
Di xalaat ëllëg ak i nax.
Jërëjëf.
Yaa tax mu ñëw lii gëstu ko yaaram.
Gëstu ko yaaram.
Xam sa bopp mooy taxa am.
Jërëjëf.
Bul yiteelu àdduna cam.
Jërëjëf.
Day worte day mbas nañu wuti yaaram.
Wuti yaaram.
Te ki tax ñu tal ko talul. Lu dul Yàlla gor du ko xam.
Jërëjëf.
Kaay leen ñu delloo lépp fa yaaram.
Lépp fa yaaram.
Ndimbalam de mooy yóbbu góor.
Jërëjëf.
Ibra Faal te leer yi la joor.
Jërëjëf.
Moo xam boroomam ràññe fa yaaram.
Ràññe fa yaaram.
Njëkkewul Kajoor bi la bis.
Jërëjëf.
Yàgg naag jëmam jëmu miis.
Jërëjëf.
Seen wax yooyee jéggi na yaaram.
Jéggi na yaaram.
Sëriñ Saali woo ñu xamal.
Jërëjëf.
Cheikh Ibra di dëggi mbiram.
Jërëjëf.
Mooy lépp mooy fépp mooy lu ne yaaram.
Mooy lu ne yaaram.
Way naa la yaaram.
Cey Lamp Faal.
Doomi soxna Maam Seynabu Njaay.
Mooy Baabu Laay.
Jiitu nga leen, raw nga leen.
Raw nga leen.
Ñi la noonu yaaram.
Cey Lamp Faal.
Sëriñ Bamba def ci yow rekk a leen neexul.
Mooy Baabu Laay.
Sëriñ Tuuba ji ku mu neexul.
Ku mu neexul.
Ku mu mën doon Yàlla la neexul.
Yàlla la neexul.
Fekk waaju kenn xamul maamam yow nga seexal.
Yow nga seexal.
Wane nga yaay sañu bu Yàlla ki wéral na.
Ki wéral na.
Xamewul waaso ak fooraase.
Fooraase.
Bés teefa yi fii may Yàlla.
Fi may Yàlla.
Lamp Baabul Muridina.
Cey Lamp Faal.
Ngañ ma dëgën dem ba Seer Njaay doon nu limaamam.
Mooy Baabu
Al defar ko yaaram.
Defar ko yaaram.
Ku feem tey barawu Cheikh Ibrahima la wan yoon. Fu nu jëm dogalam lii lanu gëm. Fa Sëriñ Saaliw lanu jëm.
Lanu jëm.
Moo wóor te mooy mbir mooma fa yaaram.
Ma fa yaaram.
Mural suni bàkkaar yaay géeju yërmande. Sëriñ Saaliw woo baax tawfeexu jam ñaange.
Mural sunuy bàkkaar.
Saaliw xule.
Yaay géeju yërmande.
Seere mama way.
Sëriñ Saaliw baax tawfeexu jaam ñaange.
Cheikh Bamba yow la namoon.
Yow la namoon.
Yaa jar tukkeem ba fa moom. Matal nga yéene yow.
TC Axal Sénégal. Mbokk yi, bu leen gisee fii ñu taxaw rek, xel yeeg xalaat yépp fenn rek lay jëm, muy Serigne Saliou Mbacke, borom jàmm ak jamono, borom njurul, borom jàppandal, borom jannatu, borom dookaa. Ba tax na ki fi toggal Serigne Saliou Mbacke di xalifaam di Serigne Cheikh Saliou Mbacke, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Tey jii moo santaane tool yi lee pour ñu ñëw bàcc gerte gi, jëri ko rongoñ mi. Waa TC Axal Sénégal nag def délégation bu am solo, fas yéene ñëw wan leen liggéey boobu nu mu demee si tool yi. Su ko defee, sama caméraman danga may topp, ñu laaj sunu mbokk Baay Faal yi ak sunu mbokk Yaay Faal yi naka la ñu gisee liggéey bi lee ak ban yëg-yëg lañ ci am. Kon bu ko defee, talaa danga may topp rek ma dugg si biir.
Yërmande. Serigne Saliou Ba tawfeexu jam ñaange.
Oto baa ngi nii, dugg leen.
Yéen dugg leen.
Doo paas te moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Ba neex gi fi moom li àjjanay waaje.
Kon mbokk am internet yi, comme ça ni ngeen ko waxee woon rek, tey jii ñoo ngi fii si Xelkom, ñu taxaw ak benn jëwriñ boo xam ne jàmbaar la si liggéey bi. Kon nag dañuy laaj jëwriñ tur bi, sant bi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen bégee. Waaw, maa ngi tudd Ngagne Diba, maa ngi dëkk Touba, maa ngi jëwriñ daara ndawi Serigne Saliou, waaw.
Waaw jëwriñ, ban yëg-yëg nga am tey jii nii?
Waaw, yëg-yëg bi moom passé wut yëg-yëgu sant, yëg-yëgu sant rek, ndax maanaam lii du jàmbaar, maanaam ñëw Xelkom, man jàpp naa ne du jàmbaar, di ñëw dimbali, ndax kat wax dëgg Yàlla mënu nañoo dund ba faat duñ teg suñu tànk fii, waaye waxi wàllu du neen, ndax ba mu naan na ngeen ma jox Sëñ Saliou, ba muy wax naan na ngeen ma jox, jox leen ma ndaw ñi, ma def li Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi, donte yooyu ma ko, waaye barkeeloo maanaam moo war a suñu teew fii. Waaw, ndax boo xoolee daanaka ñi fi teew ñëpp mën naa ne pas-pasu mag ña lañ am, donte que mënuñ leen a dab sax, waaye pas-pasu mag ña lañ am. Ndax boo gisee seen pas-pas ak yenn ci naaj wi fanaan ci, xam nga loolu lépp ngir liggéeyal rek Sëñ Saliou, di jéem a dab mag ña. Waaw, loolu rek moo waral teewaay bi. Boo dëgg Yàlla teewaay mbégte dëgg lañ ci am. Waaw, te xam ne moom liggéeyal Sëñ Tuubaa du neen, du neen, ndax kat nee na woon ku ma defal loo man ma defal loo mën, ku ma defal loo mën ma defal la jot. Waaw, te di nee na woon ñemewu ma bor, damaa am fay, te bu lay fay nee na ko ku ma lebal ker ma fay la guddi. Xam nga guddi moom amul kii. Wax nañ sax olof yi, da ngay dégg olof naan kuy jaay ker ba timis jot da ngay laal. Waaw, loolu mooy bu la fayee guddi moom lépp day daal tawfeex. Waaw, waaye nag moom tawfeex rek la. La mu waxoon rek ne ku ma liggéeyal wala nga siyaar ma, Yàlla nag suñu borom jéggal. Waaw, loolu Yàlla nañu topp. Waaw, wa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir loo aw saara. Waaw, képp koo xam ne bëgg nga wala nga siyaaram, Yàlla na suñu borom jéggal. Waaw, dëgg Yàlla moom mbégte dëgg dëgg lañu am moom ci liggéey bi.
Jërëjëf. Bëggoon nañoo xam nag turu daayira bi nu mu tudd.
Ñoo ngi tudd daayira Ndawi Serigne Saliou international. Am nañ nag ay ci yu bëri, am nañ ko Dakar, am nañ ko Thiès, am nañ ko Touba Toul, am nañ ko Touba, te ñoo ngi waaj benn kii boo xam ne pour Louga la. Waaw, daayira bi daal international yaatu na. Waaw, ñii Touba lañ dëkk, mais am nañ yeneen yoo xam ne ñoo tasaaroo ci dal yi, ñu Dakar lañ bàyyi ko, waaye lépp ci liggéey Serigne Touba rek. Waaw.
Naka ngeen di def ak Xelkom bu jub see, yan anam ngeen di jël ba teew fii nii tey jii ba lépp yomb? Ndaxte boo leen xool, yéen ñi togg ay xéewal, yéen ci tool yi, yaa ma gën a xam daal liggéey bépp ngeen yor, loolu naka lay demee?
Xam nga yoonu murid moom dafa baaxoo organisé, ndax boo xoolee Sëriñ Tuubaa ba muy door a wàcc, ba muy door a wuyu boromam, bu fekk doon bàyyi fi ku mat muy Sëriñ Moodu Mustafaa mu organisé yoon teg fa mu war a tege, kon du agsi fii. Kon yoonu murid lépp organisation la. Moom li tax tubaab yi jógee sax ba réew ba Europe ba fu nekk ñëw di copier li nga xam ne moom noonu la yoonu murid doxee, maanaam seen doxin mu rafet moo tax ñu koy def. Ñun bay boo nga jàpp ne bis bu Yàlla dogalee tool yi jeex bañ dem, bu ñu àggee la ñuy préparé waaj déwén. Waaw, ndax kat loo xamul kañ la moom da ngay waaj rek, te murid moom ndigal rek la am. Waaw, moo tax daanaka bu ñu tëdd sax dañuy tëddaale ak moom, bu ñuy yeewu yeewaale ak moom, ndax xamul kañ lañuy sëñ bi fëgg, te ñun liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ am. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla macha Allah, gars yi joxe nañ seen xéewal, génn nañ seen poche joxe, ñëw joxe seen ñaq ñëpp, macha Allah. Lu lépp tawfeex la ngir Sëñ Tuubaa rek.
Kon ñu ngi lay jaajëfal lu bëree bëri bëri, kàddu yi am na solo. Léegi nag looy jaajëfal waa TCR Sénégal?
Waaw, di leen sant bu baax, ndax wóor Yàlla ba ñëwee ba léegi ñoo ngi gis seen taxawaay. Waaw, te tamit yàgg nañ leen a dégg. Waaw, yàgg nañ leen dégg. Kon tamit ñoo ngi gis seen taxawaay bu baax, di wax ne yéen seen bi fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla na ko suñu borom àggale.
Maa ngi wax nag waa daara ji ñëpp ngeen dem abonné ji. Ngeen abonné ba noppi ngeen activé cloche de notification bi ngir vidéo bu wàcc ngeen mën ko am, ndax kat seen bi moom lépp tawfeex la, wax dëgg Yàlla. Waaw, tawfeex dong la.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon Mourtala, kon bu ko defee dañuy topp rek ñu dugg si biir, ñu jël beneen mbokk taalibe.
Ñu doon ziar bu baax.
Tur beeg sant bi.
Moustapha Anne Nguer.
Moustapha.
Anne.
Moustapha Anne, maa ngi lay ziar lu bare bare. Naka nga defee sa teewaay fii nii si Xelcom gi?
Waaw, ndeysaan, yàgg nañ ko bëgg lool te ñu ngi ko daan wàcc yàgg lu bëri. Moom borom Tuubaa dañoo dimbali biñ nekkee tuut tànk, dañu jël suñu lépp lépp jox ko suñu Cheikh bi. Moom dañoo boole moom ñëpp moo ñu fi indi presque. Waaw, moo tax daal buñ ko yëgee ba ko suñ bi jàppee ba tey, suñ lépp moom la ñu mën a def dañ ko jëm doo bàyyi suñ lépp nag ñëw fi nag. Ñu am contentement nag biñ ñëwee fii, ñu ngi santaat bu baax ñëw biñ fi ñëw nag.
Ba nga ñëwee ba léegi, ban yëg-yëg nga am, ban yëg nga am si tool yi?
Mooy mbégte rek. Waaw, ndax liggéey lii am na loo xam ne waajur sax am na suñu ko bëggoon def day métti lool. Mooy naaj bi seen yaram ni soo tey, waaw, dañuy bég, waaw, saa su ne, ndax lii ko am lu ne yomb mooy jël sa lépp sa ndaw xam moom la ñëpp di am jox ko sëriñ bi. Waaw, ñëw fi xëy si. Waaw, sax xam ne lii xam ne yombut, sëgg la ñuy def, jël suñu lépp mooy def ko si ñu jegee rek, ñu sëriñ bi bëggee rek mooy suñu bëgg-bëgg. Ñu su bëggee sëriñ bi su bëggee rek bëgg nañ. Barki Mamadou Moussa.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si Mor, si Moustapha Anne. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi am na solo. Kon ba tey mbokk amee internet yi, ñoo ngi fii nii taxawal suñu benn mbokk Baye Fall, di ko laaj ba xam ban yëg-yëg la am ci tool yi. Bo Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi nga sant bi?
Bas Ba. Basiru Ba.
Basiru Ba.
Waaw.
Pël nga?
Waaw.
Est-ce que du ma la làkk tuuti?
Non, dégguma pël nag. Waaw, dégguma pël.
Moo la làkkoon doo dem.
Non.
Waaw, Sëñ Basiru Ba, ban yëg-yëg ba nga am ba nga ñëwee si tool yi Xelcom yi ne tool Sëñ Saliou yi?
Ban yëg-yëg laa si am? Bëgg fee defaroo rek. Tey dañuy liggéeyal sëriñ bi rek, moom rek lañ fi am te moom lañ dese. Waaw, ñun dañoo judd yaroo si daara, kon waruñoo xam ne dul liggéeyal sëriñ bi. Waaw.
Mën nañoo xam ban daara nga nekk?
Man maa ngi nekkoon daara sëñ Isaaxa Mbàkke, Kaolack fa laa nekkoon.
Kaolack nga jógee nii?
Non, jugee ma Kaolack, fii instant yi maa ngi woon Touba, quartier bi kii bi ñuy wax Mbàkke, région bi ñuy wax Mbàkke, fa laa nekk, waaw.
Est-ce que mas nga bay ba may gis nga ngay sol gerte nii, est-ce que mas nga bay?
Non, daara ji ma nekkoon daan naa bay, tool sëñ Isaaxa yi nekkoon Kaolack, Kawsar, daan naa fa bay, waaw.
Daan nga bay gerte, dugub ak yooyu?
Waaw, yooyu yëpp daan naa ko bay foofu.
Baax na. Kon Serigne Bassirou Ba, ñoo ngi lay jaajëfal lu bëree bëri, di am mbégte, kontaan bu baax a baax. Ban kàddu, yan kàddu ngay sànni TCA kii groupe bi di TCA Sénégal?
Ah, xanaa mu jëm sa kanam rek. Xam nga moom booy liggéeyal sëriñ bi moom, incha Allah moom sa kaw sa kanam rek. Yàlla defal leen tawféex, musal leen si cat ak làmmiñ ci barke Seexul Xadiim, bokk ñun ñëpp.
Baax na, kon jërëjëf Serigne Bassirou. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi toog fii benn soxna. Soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi sëñ bi, naa def?
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Tur beeg sant bi?
Man Binta laa tudd, Binta Thiam.
Binta Thiam, foo dëkk?
Jannatu.
Jannatu.
Waaw, Touba.
Touba nga jógee nii ñëw fii?
Waaw, Touba da laa jógee.
Soxna Bintu Thiam, ban yëg-yëg nga am ba nga ñëwee Xelcom ba léegi?
Man de sëñ bi, Xelcom nag Yàlla daa dogal musuma fee ñëw nag, wante nag moom sama ñëw tey moom fierté la, fierté laa si gis ak mbégte ak contentement, ndax daan naa ko mbébét lu yàgg daal te mënuma ko woon a am. Xañ na tey la ko Yàlla suñu borom dogal. Léegi nag dama see kontaan daal, fierté lool nag, wax dëgg Yàlla.
Tey première fois ba nga xam ne ci nga ñëwee Xelcom?
Billaay, tey la première fois may ñëw, te sama jabar ju baax ji moo ma ko wax sax ne ma: "Binta, damaa bëggoon ñu ànd dem Xelcom, ndax suñ oto bi, suñ ziyaare bi dañuy jël oto, suñ dal gi dañuy jël oto. Léegi damaa bëgg pour ñu ànd." Ma ne ko: "Ah, man de loolu de moom xéewal la, dëgg fa Yàlla. Su ma si aye woon sax damay dagg sama ay ñëw, ndax Sëriñ Saliou jaral na ma lool, dëgg fa Yàlla." Après bañ ci lañ xëy rek ma ñu sangu ba set daal di ñëw nag.
Kon nag kenn du Serigne Saliou, ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëriñ Bamba defoon si mag ñi. Kon nag moo tax ndaw yëpp dañ koo bëgg, ndaw yëpp dañ koo bëgg. Serigne Saliou nag daan na wax naan Ñaan ñi ñaan ñaari ko koy def moom du ma enregistré, du ma la ñee. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi simi say daal di si toog wala nga dund ba dee te demoo Xelkom, loolu moom xawma si yow dara. Kon nag santal Yàlla bu baax a baax tey ba nga ñëwee Xelkom.
Waaw, sant naa si Yàlla lool moom, dëgg fa Yàlla. Man ko sant naa si Yàlla lool, ndax loo xamante ni mosoo faa dem, tey Yàlla woo la ne la ñëwal, loolu moom beneen mbir la moom. Maa ngi ciy sant Serigne Saliou bu baax, ndax man damaa bëgg Serigne Saliou sama xol, dëgg Yàlla.
Baax na, kon ñoo ngi lay jaajëfal. Lan la yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, ma koy ñaan rek képp nga xamante ni mos fee ñëw, yàlla na la sëñ Saliou woo rek nga ñëw fi. Dëgg Yàlla nag moom liggéeyee Serigne Saliou rek moo ñu tax a jóg. Di ñaanal bépp mbooloom julli ku fi mës a ñëw rek, yàlla na la Yàlla dogal nga ñëw fi ci barke Serigne Saliou Mbacke.
Jërëjëf soxna Bintu.
Ok, merci waay.
Soxna si, na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Tur beeg sant bi?
Maguette Ndaw.
Ah?
Maguette Ndaw.
Maguette Ndaw. Maguette Ndaw, noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Foo jógee ni Touba?
Maa ngi jóge Tiwaawoon.
Tiwaawoon nga jógee ñëw fii?
Waaw, dama fi ñëwoon benn ci Touba, ñun ma mbàcc mi kii la, ah, vendredi la, ma ne naa ko xaar.
Tijaan nga wala murid?
Man murid laa, waaw.
Ban yëg-yëg nga am ba nga ñëwee si tool yi ba léegi?
Bi ma fi ñëwee ba am naa ci contentement bu baax, sawar naa ci, am naa ci mbégte rek, fierté rek. Sama xol sedd na bu baax a baax.
Yaa ngi fiy doog a ñëw wala?
C'est la première fois ma ñëw ci toolu Xelcom bi kay.
Kon nag ñoo ko déggandoo, c'est la première fois mu fi doog a ñëw. Kon ñoo ngi lay jaajëfal soxna si. Kon mbokk yi seetaan TCF ba tey ñoo ngi si liggéey bi di taxaw ay jëwriñ yoo xam ne tamit yu jàmbaar lañ si liggéey bi, am nañ yëg-yëg lool si liggéey bi. Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Waaw, ku baax, ñuy delloo ziar bu baax.
Naka xéewal yi?
Alhamdulilah, di santaat Serigne Saliou bi wér wér wér.
Tur beeg sant bi?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye. Moustapha Ndiaye, foo jógee?
Maa ngi jógee Casamance.
Casamance nga jógee ba fii?
Waaw, Casamance laa jógee ba fii, waaw.
Militaire nga wala?
Waaw, déedéet, du ma militaire, waaye man maay milliardaire Serigne Saliou laa, man ñuy wax milliardaire Serigne Saliou.
Loolu de xéewal la moom. Naka nga def ak liggéey bi lee ba nga ñëw Xelcom ba léegi?
Ah, liggéey bi da xanaa di gën a santaat bu baax rek, ndax dafa doon loo xam ne sëñ bi dañu ko bàyyeel. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu siy yëg suñu bopp saa su ne. Doon loo xam ne saa su accès daal bépp yitte bu ñu amoon nañ koy jël teg ko ci suuf, soobu ci ba mu àgg ak jàmm rek, ñu doog delluwaat ci yitte yi, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ñu war. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax nag, ñu ci ànd ak mbokk taalibe yi ñëpp, ñi nga xam ne ñooy daare Njàppandal, yaroo ci daare Njàppandal. Gannaaw bi nag ñun ñoo ñëw fii nii bokk ak ñun suñu waa daare, waa daare Ndoka, ñu bokk nekk fii ci dal bi, ñëw soobu ci tool yi.
Diiran bi liggéey bi commencé léegi, ban année nga commencé di ñëw Xelcom?
Waaw, liggéey bi moom jamono yi nga xam ne bi ñu yebee ko ca daara ja rek, jamono yi ñu yebee ko ci daara ja, jamono yooyu ba léegi mën naa ne 2010 la. Heure bu sëriñ bi santaane rek dañuy ñëw ci Xelcom bi ba mu jeex, ñu delluwaat ci tey.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa da nga doon waaye julli nii sax ñu dagg la, kon dama lay bàyyi ñu ma àggale sa gaay yi. Kon dama la àggale julli gi, jaamu Yàlla ji, loolu am na solo. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Moustapha. Waaw jëwriñ, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay bëgg ko baax, ziar bu wér a wér.
Naka xéewal yi?
Ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax.
Tur beeg sant bi?
Xaadim Ndiaye, Touba.
Xaadim Ndiaye, Touba. Touba si fan?
Touba Guédé Bousso.
Touba Guédé Bousso.
Bu dee sama mbokki dongo nag, Xaadim Ndiaye Louga lañu xam, waaw.
Xaadim Ndiaye, tey jii nii ban yëg-yëg nga am fii nii ci toolu Xelcom yi léegi?
Waaw, fii yëg-yëg bi ñu fi am bari na, ndax fii wax dëgg Yàlla fi lañ defaroo. Waaw, fii fi lañ defaroo.
Fi nga nekkoon?
Waaw, ñu nekkoon nañ fii.
Yàgg nga fi?
Waaw, ñu yàgg nañ fi, ñii ñii ñëpp suñuy mbokk dong la. Waaw, nekk nañ fi, waaye liggéey bi moom yaakaar naa ne saa su ne nii lay demee rek. Waaw, saa su ne nii lay demee. Mbooloo mi lu bari ñëwaguñ sax. Tool yi nag moom yëg-yëg biñ ci am bari na. Pàkk bi pàkku defarukaay la.
Waaw. Dañoo bëgg na xam nag Serigne Saliou lan la la defal.
Waaw, Serigne Saliou lim ñu defal bari na. Waaw, comme ni ma la ko waxee, lim ñu defal bari na. Am na si loo xam ne sax mënee su ko wax. Wallaahi, waaye lim ñu defal bari na lool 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 lool. Buñ ko doon wax fi la ñuy fanaan. Wallaahi.
Ban situation nga remarqué Serigne Saliou wallu na la fa?
Wallu na ma ci lu bari. Waaw, waroon na ma ci lu baree baree bari.
Ñu see wax benn.
Ah waaw, nañ bàyyi noonu rek, waaye na wax dëgg wallu na ma ci lu baree baree bari.
Wax ñu si benn.
Samay mbokk sax xam nañ ko, Yàlla xam na loolu.
Kon Yan kàddu ngay sànni waa TCR Sénégal ñu déplacé wu ñëw fii ba Xelkom di seet si liggéey?
Waaw, xanaa di leen sant rek, wax dëgg, ndax lii ngeen def nii yombul, déplacé wu ñëw ba fii ngir liggéey bi. Yàlla nañu Serigne Saliou boole fay, yàlla na yëkkati site bi mu kawe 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 ba li ngeen ci bëgg ngeen ak barki Serigne Saliou.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf, bëgg nañu.
Maa ngi lay jaajëfal lu bari. Jëriñ, maa ngi lay ziar bu wéree.
Maa ngi lay dolli ziar bu baax a baax.
Tur beeg sant.
Serigne Fallou Lo, Njàpp Ndar.
Serigne Fallou Lo.
Ndar.
Njàpp Ndar.
Waaw.
Léegi Serigne Fallou, fan nga jógee?
Man Touba.
Touba Ndamatou nga jógee nii.
Touba Ndamatou la jógee.
Serigne Fallou, ban yëg-yëg nga am si tool yi nii ba tey ba war a sa teewaay fii nii?
Yaa ngi may laaj lu yéeme, yëg-yëg bi ma am ba ñëw. Damay delluwaat démb rek. Waaw, damay delluwaat démb.
Kon delloo ñu si démb ñu.
Mooy xam ne ñun ñoo fi nekkoon démb, ay nit doon ñu wàllu si. Kon tey bu ñu demee ba Yàlla dogal ñu yeewee ko, war nañu mën a fàttali ko démb, ñëw ci xale yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji, ñu liggéey leen comme ni ko sëñ bi bëggee.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal lu bare bare bari. Amee internet yu TCR, ba léegi ñoo ngi fii nii ci tool yi di Daaru Salaam 10. Ñu janoo tamit sunu benn xarit, kon ñëpp ko xam tamit, mu bëgg lool Serigne Saliou, yaakaar ko lool tamit, ba tax na tey jii si Xelkom ñu fekk ko fi. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi sant bi.
Moustapha Guèye, maa ngi tudd Moustapha Guèye.
Moustapha.
Touba Guédé Bousso.
Moustapha Guèye, tey jii ñoo ngi fii Xelkom, te bu ñu nee Xelkom rek xel yëpp day dem Serigne Saliou. Ban yëg-yëg nga am ci Xelkom gi?
Waaw, tey moom dañu am mbégte, contentement bu baax, ànd ak xol bu tooy loolu, macha Allah, ndax tey murid yëpp, mën naa leen àdduna war a ngaam yëpp, Sénégal yëpp la seen xol di tooy, ndax buñ nee Xelkom jàng na Serigne Saliou, te ku ne Serigne Saliou ne Cheikhul Khadim. Waaye balaa loolu dañuy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mamadou Bachir mu yàgg fi lool, Ibnu Khadim Rasoul, su borom yàggal ko fi lool, ba li mu fas yéene liggéeyal maam Khadim Rasoul, su borom def may ko mu kaw njortam, mu àggale ko ak xel mu dal mboole ak rakam. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax, te di ñaax su mbokki murid yi, su mbokki taalibe yi, ñu gën a góorgóorlu te xam ne Serigne Saliou Mbacké, saa yu ñuy gën di dund rek di ko gën a liggéeyal, di ko gën a xemeem, di ko gën a tàqamte ko, te di ko gën a yëg, di ko gën a bëgg. Ndax Serigne Saliou moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ca moom, ci ñoom la woon ca mag ñi, te tey leer na ku Serigne Saliou képp ku jóge ci moom. La may wax bërki dem rek sama mbokkum taalibe ku ñuy Cheikh Béthio, mu nekk fële ca diwaan Dakar, ma ne ko Serigne Saliou Mbacké képp ku mu defar da ngay defare, waaye dootuñ la sikk, képp ku mu defar da ngay defare. Kon ñu ngi sant bu baax ci bëgg bëgg ko rek, du ko mu neex rek nga bëgg ko di ko dund. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ndokk buñ ko bëggee, waaye di sant gi ñu teewal waa Guédé Bousso, ñun waa Guédé Bousso ñëpp nga gis fii ak ànd ak waa diwaan Dakar ñëpp di fii ci Daaru Salaam, di sant Yàlla bu baax. Liggéey bi macha Allah, ren at mu jot nga ne moom la nit ñi gën a bëri, macha Allah. Ma ren sax waxtu wi ñu waxoon sax boo ko ñëwee sax da nga doo fekk sax ab mbàcc li ñu wax noonu, ndax ren mbooloo foo ko takk weesu na ko. Kon nag loolu mbir ku tedd ki la rek, ndax ay tànki bis bu nekk teyam ju ne day gàccal démbam. Te loolu nag ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bi ñuy goon gi ñu doon murit, ñu ngi sant Yàlla bu baax ba pare wëlbatikuwaat nekkaat ndawi Serigne Saliou. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal tamit yéen tamit seen site bi macha Allah, ci suba ba léegi wallahi lancim fépp fu ñu teg suñu tànk gis nañ leen fa, te yéen a ngi def liggéey boo xam si ne liggéey ngeen ci liggéey boo xam képp ku leen gis xam ne ndaw yi bëgg Serigne Saliou ngeen. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen ngeen am ba li ngeen bëgg seen xam yéen a ko xam, yàlla na am ngeen am lu kawe seen njort, ngeen yegg fu ngeen bëgg a yegg. Parce que li ngeen def nii c'est pas facile, nga jël matériel boo xam te jëlee ko ak coono yi ñu ci daj ngeen ci daj, mais gis loolu noonu lépp ndax bëgg ngeen bëgg Serigne Saliou moo tax yëgu leen leen. Kii nga xam seen mooy sëñ Mbaye, moom tamit mooy jëwriñ gaa yëpp, di ko baax, di ko nangoo liggéey ku tedd. Saa yu ñu gëstu ak di ko kii di ko gis suñu kanam dañuy gën a kontaan. Ñoom ñëpp ñu ngi fi di ay mag yu baax, neex àndal liggéey. Moo tax dañ naan ndaw moom bu ñemee rek daa gis mag ñu ko wéttali. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye di sant gi ñu bëgg Serigne Saliou nag moom fépp fuñ ko takk rek weesu na ko. Wallahi lancé ba foo ko tuddee rek suñu xol dafay yéeme. Wallahi lancé tey jii mën naa ne buñ ci waxtaanoon dina neex la, waaye mënuñ cee waxat lu sori ndax bëgg giñ ko bëgg. Wallahi lancé waaye ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, gaa yëpp nekk fépp suñu borom defal leen fajug aajo, kenn ku ci nekk suñu borom defal la ngay milliardaire bu mën a liggéeyal ko tedd gi. Wallahi lancé ñu ngi ñaan suñu borom dénk ñu Xaadimu Rasuul mu téel ñu suñu jëm ba duñu bëtt yoon, duñu tàyyi te duñu kii. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ba ñu amee tamit jëwriñ ju mel Cheikh Mamadou Mountakha.
Est-ce que mën nañoo xam lan la Serigne Saliou defal?
Loolu laaj bu jafee tontu la, laaj bu jafee tontu, ndax wallahi lancim barki démb sax bi ma duggee ci ab oto, maa ngi dugg oto bi 11h laa ci dugg 11h, wallahi lancim Borom oto mi ngi ñu téye ba 21 heures. Parce que Seexul Xadim, mënumaa wax bi nit ñi di xuloo, may ne man mënumaa tontu ndax kii mu taf ci buntu sama kanam, barki alxuraanu karim.
Oto Sëñ Saliou la taf si buntu. Moo tax daal mënoo
baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Ba léegi mënoo ñu wax ñu def.
Jërëjëf daal, ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, defal ko gaa yu baax yëpp. Jërëjëf.
Kon jërëjëf. Mbokk yi safar seetaan TGR Sénégal, ba léegi ñu ngi fii si toolu Serigne Saliou Mbacké yi di Darou Salam 10 si dalu Ndoka bi le, ñu fekkoo fii suñu mbokk soxna si noo tudd?
Man Soxna Jaara laa tudd.
Soxna Jaara, fa jógee?
Man Ndaamaatu laa jógee.
Ban yëg-yëg nga am ba nga ñëwee si tool yi?
Yëg-yëg bëgg Serigne Saliou lool, mu nekk sama xol, ma bëgg ko lool te yemalewu ma ko ak lenn, mu am lu mu def ci man loo xam ne mënuma ko sax wax. Barki Cheikhul Khadim, mu doon jëmm joo xam ne dafa sori ci sama xol, barki Cheikhul Khadim. Billaahi, ma bëgg ko lool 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 lool, barki Cheikhul Khadim. Bëgg naa ko trop trop trop, bëggeel goo xam ne am na commencement mais amul yemukaay, ni ma koy dundee ak ni ma koy yëgee moom Maam Saliou.
Soxna Jaara, ban année nga dala ñëw Xelcom ba léegi?
Musuma fee ñëw, guléet maa ngi fi soog a ñëw bisub tey bi. Barke Cheikhul Khadim, maa ngi fi soog a ñëw, ma ñëw am ci fierté, kontaan, barke Cheikhul Khadim, kontaan ci lool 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 lool. Ndax sëñ Saliou man moo di jëmm joo xam ne barke Cheikhul Khadim dama ko bëgg lool daal, man Maam Jaara, billaahi.
Kon c'est la première fois ngay doog a ñëw Xelcom bi?
Waaw, c'est la première fois maa ngi soog a ñëw Xelcom.
Sëñ Saliou lan la la mas a defal?
Sëñ Saliou li ma defal bëri na sëñ bi, bari na lool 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 lool. Mun sëñ Saliou bari na lool, bañ na ko ba lenn ci li nga xam ne ni moom la dara jaale, moom daanul bëgg kuy dóor xale, te xale yëpp dañ daan daw di ko wut si. Man Soxna Jaara noonu laa mel ba kër gee ma nekk, xale dañuy daw ci di ma wut si. Ma bokk ci daara yi Mafatihul Jinaan, kuréelu Mafatihul Jinaan, ba yor ay xale di leen jàngal xasida, ma yor 41 ndongo di leen jàngal xasida. Mu doon ay mbooloo, ay tuut tànk, ay soxna yu jigéen rek, barki Cheikhul Khadim. Kon damay jàpp ni sëñ Saliou nam meloon, man dafa mel ne am na loo xam ne def na ko ci man, muy tuut tànk ñi ñiñ ko daan toppee am bëri mbooloo daal. Man daal loolu gis naa ko ci man, billaahi.
Kon Soxna Jaara, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi.
À tout le monde. Je m'appelle Fousseynou, je viens jusqu'à Abidjan. Tu vois, je suis venu partager cette belle journée. Vraiment, pour tous les mouridismes qui sont là, ça va plaisir. Vraiment, c'était un rêve aussi de venir ici au Sénégal, de même faire travail au sein ici. Vraiment. Et puis, nous rappelle toujours un grand marabout qui s'appelle Serigne Saliou, vraiment, qui était un grand marabout au Sénégal. Il aime tous les enfants, il est éduqué. Vraiment, je suis trop content. Je pas quoi parler, mais vraiment, je suis trop content. Je remercie à tout le monde. Que Dieu donne longue vie, bonne santé, que de bonheur. Vraiment, merci. Hein. TGR, que Dieu vous donne, vous devenez une grande, grande télévision au Sénégal. J'espère que Dieu peut le faire aussi. Hein. Vraiment, merci.
Waaw, ba léegi ñoo ngi fii nii si Xelcom, ñu daje fi benn xale boo xam ne tamit, sëñ bi noo tudd?
Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou. Lan nga xam si Xelcom bi?
Bay gerte.
Bay gerte.
Waaw.
Yaa ngi lekk si gerte gi wala lekkoo?
Lekkuma de.
Ah, lekkoo. Da nga fay ñëw pour liggéey?
Waaw.
Ah, ban yëg-yëg nga am si tool yi? Ban yëg-yëg nga si am?
Ban yëg-yëg? Ñëw liggéey si. Am diine yu dëgër këñ. Ku ma foon fu côté bu ma foonee di metti. Loolu laa fa ñëw liggéey si. Am diine. Ñëw diine yu dëgër këñ.
Lan ngay ñaanal ñi nekk si tool yi yëpp?
Yaa Yàlla ngeen am xéewal gu bare, saawaan baawaan, ngeen te mën a yor di wér, ngeen jënd ci, ngeen ni am lu ngeen lekk.
Lan ngay ñaanal sa turandoo Serigne Saliou?
Yàlla mu wér, gudd fan, am xaalis bu.
Ah, Serigne Cheikh ngay ñaanal.
Yàlla mu gudd fan, am xaalis bu bare, adu wér.
Jërëjëf Serigne Saliou. Lan ngay wax waa TGR, télé bi la seet si? Lan nga leen di ñaanal?
Yàlla ñu gudd fan.
Gudd fan.
Am xaalis bu bare. At Ak gudd weer.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Saliou. Kon ñoo ngi lay bàyyi nga dellu si liggéey ba.
Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Aduna yaay ki mën a wóor, xamoo ku baax, xamoo waloor. Giñ naa ne soo xamoon waloor nang fi bàyyi Serigne Saliou. Aduna yaay ki mën a wóor, yow xamoo ku baax, xamoo waloor. Giñ naa ne soo xamoon waloor nang fi bàyyi Serigne Saliou. Aduna yow xañ nga ñu ñun wurusu foore, Baye Sall moo gën si ñun milliards yu foor. Serigne Saliou moo ñu daa defal dinu tarbiye, Serigne Sall yaa nu teral.
Saliou wooy, weetal nga nu, yow lan xamoon nga dem banu ni jëleeti waaja daan fo bii gone ka tam tamal, ni jëleeti waaja daan, waaja daan fo bii gone ka tam tamal. Moustapha Saliou, bul jooy, ku ñëpp jooyal waroo jooy, ma ñun ñoo war a jooy, ñoo ñàkk bàyyi Saliou, borom njurul ak xabaan ak ngeejaan ak lagan. Oo, jooy na bàyyi Saliou.
Boo bëggee Serigne Saliou dangay nangoo muñ, doyloo Yàlla, xam laay, xam laay kii fi ne newul feneen. Boo bëggee Serigne Saliou dangay nangoo muñ, nangoo muñ, doyloo Yàlla, xam laay ki fi ne newul feneen. Baay Saal, dëgg-dëgg yow lay way di la waxtaane, maam Saliou wooy, borom njurul, borom ndooka, borom njàppundal, borom aminul xabiir, Baay Saal.
Dëgg dëgg yow lay way di la waxtaane, maam Saliou, xajoon nga fi. Saliou nu daan xamal yoonu Yàlla ak li nuy teral, ay sunu njëriñ yaa nu ko yoral, leeri Yàlla nga fees ak leeri wali wooy. Yow mi am baay Saliou, bul soxla la neen, ñun ñoo am baay Saliou, ñàkkonu la neen. Huddan wa rahmatun, jërëjëf, jazakallahu xayran.
Kon mbokki internet yi ñu doon topp TGR Sénégal, tey jii nag ñoo ngi toll si tëj bi. Gis ngeen mbokki taalibe yi li ñu wax fii lépp ak yëg-yëg bi ñu si am tamit. TGR Sénégal, la télévision groupe référence, di leen toppal actualité yi chaque jour. Tey jii nag ñu ñëwoon fii si Xelcom Diaga fi di ñaanal Serigne Cheikh, suñu borom yàggal ko fi lool ci ànd ak wér. Di ñaanal tamit waa TGR Sénégal, télé bi nga xam ne tamit ay jeunes ñoo ko ubbi, ay jeunes yu am talent tamit, bëgg liggéey moo tax tamit ñu ubbi télé bi le. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon ak beneen dig daje, incha Allah.